Voilà, ñoo ngi ànd ak Ousmane Diouf. Ousmane, tey loo xalaat ci bés bi xamante ne Sénégal mi ngi célébré première coupe bi?
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, moom mi ñu may ñu fekkee ko, tal ko ba jël coupe bi. Di maanaam féliciter population Sénégal yëpp, di féliciter suñu joueurs yi, di leen naan gàcce ngaalaama, li ñu waroon def yëpp def nañ ko ba andil ñu ndam li. Macha Allah, kontaan nañ ci ñoom, wax dëgg fa Yàlla. Maanaam li ñu doon wut ay at, suñu borom tey maanaam jox nañu ko. Ñu koy sante Yàlla, di gërëm joueurs yi nag, parce que li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Voilà, di leen ñaaxaat na ñu gën a góorgóorlu, parce que maanaam suñu objectif léegi coupe du monde la léegi. Waaw, suñu objectif moom, waaw, suñu objectif fu mu toll nii maanaam coupe du monde la. Waaw, coupe du monde la. Ñu waajal match de barrage yi, fas yéene cee jublu, incha Allahu rabbi. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom rek, comme niñ ko defee nii, coupe yi di gën di ñëw. Waaw, mu bañ a yem fii daal. Waaw, mu bañ a yem fii. Waaw, gis nga.
Léegi dañuy continuer, incha Allah rabbi. Voilà, toujours avec Ousmane Diouf, borom Balu Teranga bi. Incha Allah, ñoo ngi en direct fii ci Balu TV. Gis ngeen de dëkk bi lu mu.
Asalaamaaleykum, alhamdulilah, ñu ngi delluwaat di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di am contentement bu baax ci Sénégalais yëpp. Waaw, di am contentement ci suñu lions yi, suñu gaynde yi. Macha Allah rabbi, maanaam def nañ li ñu waroon def, jël nañ coupe bi andi ko fii ci Sénégal, àndandoo ak képp kuy population Sénégal, di ko àndandoo, di ko feetu fii nii. Macha Allah, victoire bi neex na, ñëpp kontaan nañu, ñëpp bokk nañu ndey, ñëpp bokk nañu baay. Macha Allah, fête bi daal neex na lool. Waaw, instant bi moom dañuy ñaan Yàlla rek mu jëm ca kaw ca kanam. Waaw, dem ba ñu andi fi coupe du monde bi. Waaw, grand, yow loo xam ci maanaam bés bi?
Man de, mais vraiment, vraiment, on est content, on est content. On est vraiment content parce que depuis le monde était le monde, le Sénégal n'a jamais eu le coupe. Et heureusement, on a eu le coupe. On peut dire Dieu merci, vraiment Dieu merci. Et on a attrapé nous, comme nous sommes des Africains et nous sommes des Sénégalais. Nous tous vraiment, je suis contents. Tout le monde est content. Moi, vraiment, je suis content, quoi. Ok, merci.
Waaw, macha Allah. Waaw, gis nga kooku, maanaam réaction am, dañ siy gis ni maanaam Sénégal yi ñëpp àndandoo kontaan ak mbégte la ñu am tey ci maanaam gis Lions yi, Kalidou Koulibaly wàcc ak coupe bi ci avion bi, jébal coupe bi monsieur le président Macky Sall. Maanaam ñun ñëpp ñu àndandoo war a feetandoo ak coupe d'Afrique bi nga xamante ni Sénégal pour la première fois mu koy jël andi ko fii nii. Maanaam ñu gis boy des petits Sadio Mané, ñu gis fii nii ay maanaam ay Diao Baldé Keita. Waaw, gis nga, waaw, macha Allah, macha Allah daal. Ñii ñëpp ay ndaw la ñu bëgg fuwal, ay école fuwal lañ nekk. Macha Allah, ñu gis. Waaw, gis nga, macha Allah.
Ay nii la Samba.
Waaw, macha Allah. Waaw, école fuwal bee ngi noonu. Waaw, daa mel ni seen coach moo nekk nii. Ñu laaj ko moom maanaam lan la gisee ndam li nga xamante ni Sénégal am na ko tey, jël coupe d'Afrique bi andi ko fii ci Sénégal. Ban enseignement la ciy tiré en tant que coach, en tant que éducateur? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di leen laaj ni, di leen wax ni félicitation yéen tamit. Sonn ngeen, coono bànneex la. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ma ànd ak sama école de football, école de football ay na dëkk à la rue 33, di bëgg victoire bi, di wax ni victoire bi Yàlla na nu jig, te xale yi ma yor Yàlla na nu doon ay Sadio Mané. Di yéen ñaanal yéen journalistes yi, di leen wax ni kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan nañu. Jërëjëf Père Kamou. Waaw, comme ñi ngi préparé wu éliminatoire pour jëm coupe du monde, dañuy dem fële Égypte gagné ko fa, ñëw fii le 29 gagné waat ko fi, incha Allah rabbi, dem coupe du monde final ko, jël ko.
Waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Daanaka maanaam coach bi, macha Allah, wax na wax ju rafet, maanaam sant na population Sénégal te gërëm na képp kuy joueur.
Maanaam li ci déparé gardien ba maanaam attaquant yi, Aliou Cissé coach staff bi yëpp gërëm na leen te mu ngi leen di félicité. Maanaam coach bi nga xamante ni éducateur la, macha Allah, ak booy mi nekk nii, muy ñaan Yàlla rek ñoom tamit ay Sadio Mané génn si. Waaw, macha Allah, macha Allah. Waaw, suñu mbokk journaliste yi, ñoom béy di ñoom ñëpp, macha Allah. Waaw. Balou TV, Balou TV.
Voilà, sama.
Waaw, macha Allah, macha Allah, suñu mbokk yee ngi nii àndandoo ñoom ñëpp. Waaw, di ànd ak gaay ci fête bi. Waaw, ndeysaan, di ànd ak ñun si fête bi, maanaam di am mbégte lool ci fekk leen sur le terrain, ñu àndandoo fas yéene fête ensemble victoire Sénégal. Di ko laaj moom maanaam mbégteem ak contentement am fu mu toll ci équipe bi.
Comment on dire, c'était l'émotion a atteint son paroxysme. Parce que boo gisee Sénégal, exploit bi mu def démb, c'est historique. C'est historique d'autant plus que 120 minutes yëpp, le Sénégal a joué, a dominé le match. Égyptiens yi, piège bi ñu doon jéem a xëcc jëbbu Sénégal, ci piège boobu la ñu dugg, parce que Yàlla ñëpp la fi nekkal. Ndax ñoom munoo def trois wala quatre prolongation bëgg a yóbbu nit ki à la série de penalty, Yàlla di la jàppale. Piège bi ñu tàndoroon ñoom, si lañ mujj daanu. Kon ñuy wax bravo à nos lions, bravo à Sadio Mané, bravo à Saliou Ciss. Man, c'est-à-dire ki ma gën a impressionné nag ci équipe bi mooy Abdou Diallo. Pape Abdou Diallo, dama ko sentir le futur chef du groupe, parce que il est tellement responsable, di def liggéey boo xam ne ci défense bi, di nettoyer défense bi ba pare. Te son discours après le match de la demi-finale daf ma intrigué, parce que daf ne gars yi: xoolal, quand on jouait pas bien, on n'était pas les favoris. Maintenant on joue bien, ñu ne ñu ñooy favoris. Ne vous faites pas leurrer, il nous reste un match de moins pour atteindre la finale. Ñoom seen objectif leen la woon pour jël coupe bi, indi ko Sénégal, et c'est fait.
Macha Allah. Gannaaw maanaam kàddu ñu dégg, maanaam lan mooy doon après objectif bu Sénégal gannaaw ba mu jëlee Coupe d'Afrique bi, fan la ñu war a jëm fu mu toll nii?
Waaw, objectif bi, ce n'est rien d'autre que ñu ngi am échéance balay loolu le 22 février. Gis nga, ñu ngi remercier son excellence le président Macky Sall, parce que le 22 février la ñuy inauguré stade buñ mosul am. Gagné nañ coupe buñ mosul gagné. Le 22 février la ñuy inauguré stade buñ mos a am. Démb, le président de la République Macky Sall moom lañ def mu nekk à la tête de l'Union africaine. Yaakaar naa loolu yëpp symbole la boo xam ne Yàlla dafa teg loxo Sénégal. Kon échéance yi ñëw mooy marche bi, aller bi ñooy fekk Égypte, day génn football, te bu génnee football dañ koy dugal. Yaa ngi dégg, dañ koy dugal. Bu ñëwee nag, ñun su fii ñoo koy accueillir la deuxième fois mu ñëw Sénégal. Bu ñëwee ñu football avec aisance, mën ko dóor, buñ ko mën a dóor, ñu samp nul, dem Coupe du monde. Yaakaar naa ne.
Waaw, macha Allah, kàddu yi am na solo. Maanaam analyse yi ñu fi jot a dégg, da ngay xam ne kii gannaaw journaliste bu mu nekk, maanaam sportif la, da koy dund te mu macha Allah am na si expérience lool. Di rafetluwaat kàddu yi bu baax a baax a baax, di kontaanaat bu baax ci moom, di ko ñaanal lépp li nga xamante ne am nañ ko yéene ci Sénégal ak ci seen métier bi, suñu borom defal leen ko, macha Allah, waaw.
Sama grand la bu ma sa tasee ba vraiment daf may jàng, daf may woon nooy cadré, nooy koy defee, jël sama caméra si man, ma ne la foofa naa taxawee nii. Mi ngi noonu bay di ku nit ku baax ak noonu. Moo tax ba ma ko gisee dama dagg sama interview fële, ma ne xaaral ñu dem ba ma dem nii sama grand bi nii sama computer yoo xam ne nit ku baax a ngi nii. Kuy war nit ku baax ci presse, Yàlla nga doon président, Yàlla nga doon ñu ngi jiite presse Sénégal, incha Allah rabbi, te Yàlla dina ko def. Ak tey boo xamante ne malaka yëpp a ngi fi di xool Sénégal lan la ñu féete ba di yow ndam ret, incha Allah rek. Ndiaffate, Ndiaffate, Ndiaffate TV kontaan trop si yow. Mi ngi noonu de. Waaw, ñu war a continuer waat encore banaaw bu ñu nuyoo sama sunu grand bi muy béy di. Voilà, ñu war a continuer nag. Yàlla yéen a xaar. Kaay, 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 wax xale yéen, ñëwal, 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 gaaw, ñëwal.
Mën naa koo téye.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, gannaaw Sénégal ba mu amee ndam, yow lan mooy doon sa réaction tey ak ni nga nooy dundee maanaam victoire Sénégal ak coupe bi ñu andi fii Sénégal?
Bég mbégte rek, dañoo kontaan. Ñun suñu maam yi ci liñ doon daw, suñu yaay yi di ci daw, Ñun ñu ci doon daw ba suñuy doom yi ñëw joti di ci daw, coupe bi ñëw. Ay waaye ndam lii Yàlla nañu jik, Yàlla bu mu nekk suñu première coupe, Yàlla nañ dem ba jël coupe du monde ci barke Seydina Mouhamed. Moom kay ndam rek la ñu bëgg daal, chaque fois ñuy am ndam rek. Waaye nag di wax Macky Sall nañ ñu jàppale loolu, location yi nañ ko gën a wàññi. Coupe bi bu ñëwee day nekk ndaataange, du dëgg. Location yi nañ ko wàññi, jàng école yi nañ ci wax, dund bi seer na, courant, ndox, waa du ñu may loolu, loolu du neex. Kontaan nañu, bu amee rek ñu gën a bëgg. Wasalaam.
Macha Allah.
Man Kiné Gueye, chéri Yuba Traoré, madame Traoré moo nekk nii.
Man moom dama kontaan bay jooy.
Waaw, waa Medina ngi noonu ndeysaan. Waaw, ñu gis fi maanaam gaay yi bëgg soor, gaay yi bëgg football. Waaw, am ci maanaam benn koo xamante ni supporteru Sénégal la, bëgg équipe bi. Ñu lay laaj maanaam yow ban mbégte ngay am tey ci gis équipe bi jël Coupe d'Afrique?
Waaw, tey rek gis naa mbégte bu neex lu ma mosul dund, loo xamante ne ñi dee gënuñu leen. Yàlla leen Yàlla xaare àjjana, mais ñun ñu ko fekkee, Yàlla ñu Yàlla yéexee ñu fekkee waat yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon sama xol dafa sedda. Kii sama mbokk la, kii moo doon jouer latéral gauche Sandiaba Alpha, xam ngeen ko bu baax. Merci.
Waaw, ca kaw ca kanam rek, ca kaw ca kanam, macha Allah. Waaw, kon ñu wéyal rek, ñu wéyal. Waaw.
Traoré, Traoré, Traoré.
Aja, waaw, ndeysaan, kon ñu wéyal liggéey bi rek, incha Allahu rabbi.
Waaw, ok, voilà. Medina ngi nii de, Medina ngi nii, rue 31 Sénégal rek. Fii laa juddoo, fii laa magee, fii laa yaroo. Medina mooy sama lépp. Medina ngi noonu de, Medina ngi noonu de. Sunu lépp fii la, sunu lépp. Bu ñu demee fay la, bu ñu yeggee ba ci Douta Seck tamit mën nañ fa taxaw, am lu ñu si jot jël rek, laaj supporters yi rek, laaj population bi tuuti. Supporters yaa ngi noonu, xam naa ne war na leen mën a laaj tuuti de. Fii moom ñi ñoo ngi taxaw, seen taxawaay bi rafet na. Waaw, kay jël micro bokk nga wax sénégalais.
Waaw, asalaamaaleykum. Fii ci Baalu TV, maanaam ñu ñëw rek fas yéene waxtaan ak suñu mbokki sénégalais yi gannaaw ba ñu amee ndam ci Coupe d'Afrique bi. Di leen laaj maanaam yéen nan ngeen di dundee victoire bi daal, ban mbégte ak ban contentement ngeen ci am ak loo leen yëg tey?
Waaw, kontaan bu baax rek, di la wax ne ñoo ngi kontaan bu wér a wér. Xol yëpp a féex fi mu nekk nii. 2022 bi moom pour Sénégal la, ñoo ko moom. Yàlla nañu jëkk ci barke yonent bi, ci barke Mouhamed. Xol yëpp nga féex, ñëpp kontaan nañu, macha Allah, macha Allah.
Maanaam waaw, macha Allah. Kon dañuy gis ni maanaam ñëpp am nañu mbégte. Suñu yaay booy, macha Allah, yu yaaw ñu ñaawuli. Waaw, yaay booy, yow ban lan ngay yëg fu mu toll nii, lan ngay yëg?
Xanaa kontaan rek, mbég am na, xol bu sedd guy. Foo damaa kontaan ba xamoo lu may wax, baat yi dee na, xol sedd na, xaw lu ñuy def daa fa ne kontaan.
Waaw, kon macha Allah, yàlla na jàmm yàgg daal, yàlla na jàmm yàgg, Sénégal continuer di am ay ndami ndami ndam. Waaw, macha Allah, ñu continuer liggéey bi rek, bu ko defee ñu fas yéene jubluwaat ci ñeneen i supporter. Soxna yi, maanaam yéen ban mbégte ngeen di am ak ban contentement ci bés bi tey, macha Allah?
Kontaan, kontaan. Mbégte, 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 mbégte.
Waaw, macha Allah, nee nañu maanaam tey ñoom ñëpp dañoo bég ci victoire Sénégal bi. Waaw, kon bu ko defee ñu continuer rek wéyal liggéey bi. Waaw, supporters yi ñu leen di gis nii, ñoom ñëpp ñu am mbégte ñoom ñëpp. Waaw, victoire bi nga gis ni xol yëpp a ànd doon benn, macha Allah. Waaw, yàlla na jàmm yàgg daal, yàlla na jàmm yàgg.